Waaye écurie Dóor Dóoraat, boo xoolee Cambérène, Parcelles, benn bopp la. Yee, xam nga, te man foofu gis naa fi ñoo xam ne mën nañ ma satisfaire si li mu bëgg si entraînement. Comment du
Jàpp nga ne foofu li nga soxla mën nañ la ko jox?
Boo xoolee Parcelles, li ma soxla ñoom ñëpp mën na ma ko jox. Boo xoolee su ma xam nga tax ma wax.
Écurie Dóor Dóoraat, dama ne ba xam yow li nga soxla, rawatina ci combat bi, li nga soxla yow, est-ce que ñoom mën nañ la ko jox ci wàllu xeex, ci wàllu bëre, ci wàllu taxawu, ci wàllu jàppale, ci wàllu conseil?
Combat bi moom, su ma si amoon benn yaaw jaar sax di ko daaw moom sax, damay am ndam incha Allah. Maa Papa Boy Djiné soxla ma sa ay, bu ma amoon benn booy bu gën a tuuti sax kontaan, damay am ndam, ndax xam naa ne cuune la, mënul dara yee.
Mais dañuy faral di dégg écurie Dóor Dóoraat pour mbëri booloo yombul daal.
Mais écurie Dóor Dóoraat moom mooy écurie ba xamante ni chaque jour boo fa ñëwee da ngay fekk contingent bi dañuy taxaw. Man de loolu laa gis.
Ñëppay teew.
Ñëppay teew. Man loolu laa gis, gisuma fa, man gisuma fa jour fekk ma fa mbër yi ma fa bi ma fa nekkee ba léegi. Saa yu ma demee damay fekk mbër yëpp teew yee.
Nga jàpp ne Papa Boy Djiné daal moom ab cuune daal nga ko def yow, sa cuune sa nooy neex nga ko def.
Xam nga la moo tax ma koy gën a sànni so
Xam nga wuli jàppoon na fi mbër nooy neex mu dem échec.
Xam la moo tax ma koy gën a soññu nii? Dama bëgg mu yokk jom, yokk góorgóorlu, nga xam ne su simee ko ñu ne ay Bébé Bismi tey am na problème. Xam nga lii boo ko dee wax ngay conseil waale si biir. Bëgg naa bu jour si bu simee ko ñu ne ah, Papa Boy Djiné mii kat fu mu nekkoon. Léegi bu jàkkaarloo bi ñu ne kii dafa war a rey Bébé Bismi tey wala lu mu ko war a def.
Non, da ngaa bëgg mu yokk ay entraînement am.
Def lépp lépp lépp, te xam ni gaynde dëgg lay dental si biir géew, gaynde gu fanaanoo mer, gaynde gu fanaanoo mer, wallahi azim.
Mën nañ ci xaar Garga Sawe, Garga Mbossé, ay Garga deux, ay extra ñi si des.
Waaw, man moom xam nga, man moom sama combat moom, li ma séq gars yi moom mooy lan, l'essentiel li war naa ko def si écurie bi. Xam nga, après nag jour combat moom, xam nga, ku si nekk yaa xam foo toll. Xam nga, des fois am na ñoo xamante duñ bëgg gum dugg gum stade. Affaire daal ay tegtal la si doomu aadama quoi. Xam nga, man maa ngi su ma bëree, su ma làmb, su ma bëree demaatuma stade. Man su ma bëree pare dugguwaatuma stade, wala li ma yóbbu stade du yomb. Comment?
Yow moom bu fekkee tegtal la bi ñu la joxoon moom baaxul moom, sa contre Ada Fass ñëw di wër nit ñi, nit ñi di daw mel ni ay ceeli nga teg ko fa. Yow loolu rek mën na laa déconcentré.
Non, man moom déggoo li ma la wax, maay mbër bi nga xamante ni loolu ma jox dama koy def ba moom final.
Sëriñ boobu, sëriñ boobu, sëriñ boobu.
Soo ma ne woon final ko Soo ma ne woon final ko Papa Boy Djiné, naa fexe ba xool lu ma fay finaane, xëy fajar génn te kenn du ma gis.
Coow la de. Yow loolu noonu ñu la waxoon ci Ada Fass, buñ la ko waxaatoon ci combat bi nga def?
Lu ko raw dama koy def.
Buñ la, est-ce que xam nga ne buñ la yokkaloon sa kase sa doo ko def?
Wallahi azim, billahi wallahi taala, lu ma sant dama koy def si làmb.
Mais pas boobu moom.
Déggoo, lu ma sant si làmb dama koy def.
Bi weesu di nga ko def.
Su woon li nga xam li lay tax nga daan mi si cumbukaayu Papa Boy Djiné, damay dugg si cumbukaayu Papa Boy Djiné, grillé leen, jël li may jël, génnaat dem sama yoon.
Gaynde nga, nga am fit.
Man xam nga, mën a nit ki boo dëkkul ak moom wala dëkk bokkoo ak moom dëkk, mënoo ko xam, wala ñu moom boo xool zone bi kenn mënu ma xam.
Ñu gis da ngaa desee xajam, lan moo tax nga desee xajam comme ni mbëri di takkoo affaire yooyu, wala affaire dañ koy naan wala dañ koy sangoo, nu mu demee noonu?
Bébé Bismi moo dem ba benn instant, xam nga, yu bari gëmatu ko quoi. Dama gëm ni man Damaa dem ba xam ne man ma demal sama bopp, ma dama am gëm-gëm dafa nekk si man, te sama yaay loolu dama xam ne xam nga.
Am trahison ci wàllu sëriñ si. Loolu tamit sàmm làmb la.
Dëgg la, man Bébé Bismi xool sama premier, xool ba sama 11e combat ni ma doon taxoo, amul mbër bu ko doon taxoo ni ma doon mel si làmb nag mooy xool sax kontaan. Mais tamit nit ki tamit, xam nga, da ngay déglu des fois sa conseil yaay. Sa yaay bu la nee lii lépp amul njariñ, defal nii ma ñaanal la, su ma la ñaanalee nga dem. Te boo xoolee bi ma si toppee ba léegi, sant Yàlla. Bu ma gëjee combat bi ma ñëwee jël fii ngemba kase ni ko yaay tey su ma amul ndam ma xam ne mooy loolu, wallaahi. Te jour boobu ngemba kase laa jël, maa alliance biram, defuma dara.
Defoo gàllaaj, defoo dara.
Wallaahi azim, defuma dara. Mais Yóbbuwuma sax bitéel stade, mel ni benn bitéel bi ma sama yaay jox laa yóbbu stade ak entraînement yi ma ak benn bitéel bi ma sama yaay jox moom laa yóbbu stade.
Dangaa root say butéel rek def si. Mais xam nga tamit loolu dafa bokk ci sàmmu làmb, ay xëppoo soo fii takk ay gàllaaj tuuti, mais ñëw rek timmeeku noonu rek taxaw def ngeen mu taxaw.
Non.
Loolu tamit.
Loolu.
Sax ñun sax dañuy jaaxle, ñun ñu koy reporté tamit.
Yee, loolu xam nga mooy loolu. Xool Eumeu Sène, Eumeu Sène est-ce que da nga mu takk dara Lac de Guiers? Xam nga affaire làmb du foofu.
Ah, gars yi dañuy takk ba mel ni naanaa foo ne.
Mën nga bañ a takku, mais li ngay def sa kër moo fa solo. Lii daal mbër demul stade. Am na mbër yu bari yoo xamante ni fii la ñuy dem, nu mu tudd sax, til leen jënd fa ay affaire, ñëw di xajamal seen bopp, di sonal seen bopp. Am na yenn yoo xam ne nga bañ ko def, am na yoo xam ne nga bañ ko def moo gën. Man lu ma joxul ni ma defal lii du ma ko def, wallaay.
Dañuy nappe.
Man boo ma jox moo tax man xanaa galaaju mbër mënu maa tiital. Man mbër boo ma nee yëkkati sa tànk champion dama ma sol, ma yëkkati sama tànk jox la nga def li ngay def.
Mais li mbër sañ, yaakaar naa mbër rek ko sañ.
Déggoo li ma la wax, man moom ci côté man doomu lébu laa. Su alab lébu, samay maam ñoo nekkoon ceddu Ndakaaru, kon waruma ragal dara, amul leen loo xam ne dama koy jaaxle si côté boobu.
Rawatina tamit sama famille fii ñëpp, xam nga, jàngkatu alxuraan lan ay mooy loolu daal.
Jaaykatu der yi la mbëri di dem.
Lu bari Tilène lañuy dem, fa lañuy rang, wala ñu yóbbu yónni seen gars yi, wala ñu jox yenn gars yi, xam nga, gars yi jàdd indi leen bagage yu Tilène, ñu naan leen paa bi garaaw na, ñuy aaral fekk boobu dara nekk fa. Yee day dal bëri bari.
Noo gisee activité yëpp taxaw fu mu toll nii, lépp a taxaw, dara dox?
Mais nag loolu nag moom dama see d'accord quoi. Pour man nii instant man li gën a dalal sama xel, dañoo waroon tëj ñëpp.
Tëj ñëpp ci kër yi.
Ñëpp si kër yi, amul bëccëg amul guddi, ñëpp ñu tëj leen si kër yi, xam nga, ndax ñu xeex lii, ñu ñoo mën a xeex lii quoi. Benn instant xaalis neex na lool lool, dem uti xaalis, mais imagine nga génn ñu tëj sa njaboot si biir kër gi, jàngeetuñu, xam nga. Léegi yow moom yow nga génn da ngay uti xaalis, dem uti xaalis, indaale affaire bi, ñu tëjoon si kër gi jànge, kon ban tëj boobu ban njëriñ la am? Balaa caa kon ñu bàyyi école yi jàng, bàyyi ku si nekk ñu dox, kon ku fa guddi bi amatul sens. Nan ñu tëj, xam nga, def xool nu muy xoolee nu ñu fexee dëkk bi affaire bi génn fi, ñu tëj suñuy frontière, gérer lii mu jeex si dëkk bi. Man loolu laa gën a gis. Mais Après voilà, yee après affaire yi ñëwaat, mais yi ñuy def nii yëpp ay yoot la pour man, dañuy yoot te fa la ñuy mujjee.
combat yi ñëwaat.
Xam nga, balaa ñu faa mujjee nag nga def ko si njëlbeen bi mu teel a écarté wu, ku nekk delluwaat say affaire.
Est-ce que nekkul dañuy sóoraale ñi nga xamante ne bu ñu xëyee tëj leen ci kër yi pour ñu lekk da leen di të et tout?
Mais xam nga fii Sénégal moom réewu teraanga la quoi. Comme demee noonu, ku si nekk mën nga jàppale sa dëkkandoo, ku si nekk xam nga sa dëkkandoo bu yelloo, xam nga. Fii Sénégal dara nëbbantew fi, ku si nekk di nga xam sa dëkkandoo bii nii tey jii, xam nga, su dee nit ku baax nga, defarkatu yàlla, da ngay jaamu yàlla, loolu doy na jaamu yàlla. Nga xam sa dëkkandoo bi kat bu affaire am demeewul noonu, xam nga, yow waroo xaar sax mu lay laaj. Pour man yaa war a am noo doxalee. Ah, man de loolu laa gëm, yee man loolu laa gëm quoi.
À part Papa Boy Djiné, tey Bébé Bismi ay adversaire potentiel am ñan la? Tey fan lañ la waroon dégg tey jii?
Man boo xoolee man samay adversaire sax, ñi may bëre ñëpp du samay adversaire. Yàlla nag moo dogal xëy na mu demee nii, mais xam nga man pour man daal man maa ngi si kanam quoi, maa ngi si kanam mu ña xamante ni mooy loolu. Saa war na fekk, xam nga, bëre ñoom armée genre yooyu, xam nga, maa ñoom armée dañoo làmb la, ñoom caat Tafa Boy Bambara, caat bu Tafa Boy Bambara, xam nga, genre yooyu quoi, maa ngi ñoom loolu période bi fa laa waroon taxaw.
Mais est-ce que li nga jël ay Ada Fass ñëw jëlaat Papa Boy Djiné dina la permettre nga gaaw a dab ñooñu?
Su ma dëppee kii dëppaat keneen, damay dab ñooñu. Du ma dëpp kii rek jëlaat ñooñu, damay dëpp ñii dëppaat keneen.
Mais yow fu mu toll nii am nga confiance nag de.
Bébé Bismi musul am, musuma dem si làmb di xalaat damay ñàkk, musul am. Parce que man philosophie bi ma yoroon mbapat laa yor ba léegi. Dama su ma naan mbapat, dama naan dem mbapat, dama naan gars yi ñoo dem ma jël. Dan boo waxee danaan cee sama mbëri moo dégg daal de. Parce que ñoom ñëpp bu ma waxee loolu, ñoom ñëpp ay groupe boo ànd, bu ñu demee nag dañ daan neexal lamb ba mu neex, ma jël trophée yeeg yëpp gàddu ñëw.
Cece kooku nee na moom mooy borom Cece Mbere foofa toj.
Gone Cece Mbere.
Cece Mbere.
Waaw, mooy borom Mbay Basa yi.
Borom.
Mbay Basa ñooñu la, mooy gone Cece Mbere yi quoi.
Loolu gaa yi koy gisee.
Ah non, Mbay Basa bi siiw na. Mbay Basa mën naa wax lu bari ginnaaw yàlla moo yóbbu sama tur fu sori. Waaw, te gone Cece Mbere yi ñoo ko génne. Yaa ma gën a xam.
Loolu léegi mafia bi.
Non, man moom sama mafia macha Allah dafa am doole. Sama mafia bañ ñu si dara, lépp lu ma soxla si làmb dañ koy dox ba mu mat sëkk. Bébé Bismi mën nga ko gis ni nga yaakaar ne mooy loolu, mais sama mafia macha Allah dama leen Non, mafia moom non violence, ñoom duñ tooñ, mais ku tooñ mais duñ tooñ, mais ku tooñ seen mbër moom dañuy dem ba jeex.
Mafia bi non violence la woon.
Yee duñ tooñ, sama jikko la yor daal, man du ma tooñ.
Boo ñëwaatee si làmb da ngay changer danse wala bi nga doon danse ngay danse bàkk bi?
Man moom làmb sax su ma ñëwee damay indi lu bees, te Bébé Bismi bu duggaat si stade naka gaa yi xaar si bëre beeg si coleen geeg si lépp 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 lépp.
Léppay changé.
Lépp ay changé. Bébé Bismi dafa jot mu changé si lépp, comme loolu la gaa yi wax, kon jot na quoi pour man, amatul lu ñu fiy xaar.
Mooy dëgg de, xaw a xajam tuuti yooyu.
Non, man dama xajamoon, man xam naa ne sama xajam sax bu bëri bu nga ko gisee, xam nga c'est que Bébé Bismi simple nii rek da nga koy sóoraal, bu xajamee waxul ma foo jëm. Man sama dugg-dugg xajul si mbër yi.
Idole Bébé Bismi kan la?
Man sama idole Tafa Gueye la woon nag.
Suñu papa Tafa.
Suñu papa Tafa, fekk c'est que dañoo bokkoon sant, mooy loolu, xam nga, ma nekk xale moom rek laa doon béggee, parce que Gueye la sant, ma sant Gueye, xam nga, mu doon sama idole nag, mooy loolu, yaa ma gën a xam.
Làmb ji buñ doon defar, lan lañ ciy defar?
Làmb moom bu ñu si doon defar moom, dama bëgg moom CNG laay waxal quoi, ñu gën a xoolaat ni ñuy doxalee, waxtaanaat, ndax lu ñëpp a bokk kenn du ko kii quoi. Benn instant ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoom ñooy suñu kilifa, ñooy suñu njiit, xam nga, mais nañu fexe jàppale, xam ne ñun lii suñu yëf la, lii nga ngëneelu ñëpp la, ku nekk si am wàlla. Làmb dafa yaatu, ñu siy xéwal dafa bari, mais buñ si xañ kenn lim moom, xam nga. Te tamit di wax nit ñi tamit, comme mooy suñu njiit tamit, di leen ñaan rek, ñoom lu ñu def noonu la, bu la nee doo bëre doo bëre, xam nga, kon ñaan la leen mën a def te nit.
Combat bi ñaata lañ si dagg?
Sama combat ban bii passé, Bi paas dagg na ma xaw ma 190 xaw ma daal yooyu noonu. Man xaw ma, mais man garaawul, man moom.
Li nga doon daw di wër nit ñi.
Man moom làmb ji moom ay dagg yooyu man dégg na wax su ma leen su ma ko defee dañ may dagg liñ ma fay lépp pour ma am ndam.
Seen toog ak seen dem, ban moo la ci gënal?
Man ñu toog ñu dem, parce que man déggoo li ma man làmb xam la moom si ñor, man naay dem di am ndam di ñëw. Wallaahi ñu toog ñu may dagg, man li may def si làmb ji avant sama kase mu ëpp loolu fuuf. Xam nga ñu jox la ay millions après nga jël defaat lépp si làmb ji sóoraale woo dara, kooku xam nga ne kooku nga dagg kaa nga ñàkk bañ ko dagg déranger wu, ndax su ma paree lu ëppal loolu dama koy amaat.
Tey boo bëriwul nga toog di seetaan télé wala nga tàppe ci YouTube bi di seetaan ko ci mel ni Baol TV wala Sénégal Buzz 221 lamb am stade, ban mbër ngay gis mu bëre nga sentir ci sa bopp mu mel ni que yow yaa nekk ci biir stade bi tey?
Waaw, loolu moom xam nga ku si mel ni Boylo bu Cambérène xam nga ak Valdo, ñoom Saara, ñoom xam nga ñoom Zarko de xam nga man mbëru Cambérène bu ñuy bëree xaw ma la du question li ma dëkk ak ñoom moo tax de ak mbëru Parcelles, billaay walaay dama gis seen bëre xool si ñoom nag, du question li ma dëkk ak ñoom, xoolal ñoom ñëpp kenn ku siy bëre da nga gis mu indi fulla ak fayda, ñoo indi jom ak fulla, ñoo indi bëre bu wóor bu assuré, te lépp luy neex si làmb ñoom ñoo koy def. Xoolal li ma la wax na amul benn mbër boo xamante ni man gis naa li zone bi di def nga koy def, du question dama far wala nii moo tax, non non, dama ko gis si ñoom, dama gis ni ñi ay rayantekat la te xare la, dañuy xare. Yee ku si mel ni Caatu Yoof tamit waaw.
Te mën naa xam Bébé Bismi lan moo ko gën a métti loo xamante ne da koy marqué ba bu ko xalaatee da koy tuuse?
Bébé Bismi moom si làmb wala si lépp?
Ci lépp, làmb ak lu mu.
Man moom si lépp moom xam nga li may wax li ma gën a marqué mooy loo deful xam nga benn jour dama toog fi benn 31 décembre xam nga loolu maa ngi koy fàttali, maa ngi gën a nekk xale. Xam nga nit moom boo weexee dunk, xam nga boo nekkee xale moom dama weexoon dunk, damaa soboon waaw. Loo dégg rek maa ngi si, loo dégg rek bu ma ko fekkul sax da ngay yóbbu sama tur far force wallaay azim. Xam nga loo dégg su ma toogee suñu kër nag maa ngi fàttali boobu maa ngi ñëw fi sama mag bi tëj ma, sama bëñ bi mun ma bul génn bul dem fenn, xale di taal pitaal ci koñ bi xam nga benn kër fii nii xam nga léegi gars yi taal fa pitaal bu tàq mu taal kër gi, xëy suba rek ñu ñëw ni ma maa taal rek, sama yaay attaqué leen neen tey bii moom du ma ko nangu, nangu naa yëpp ba mu sës bii moom bii du jàll, waaw bii du jàll. Affaire bi metti ma nag, mais te ba léegi ñoom sax dañoo jàpp ni loolu man maa ko taal, ndax paa bu ndee naan ma léegi ay bis mi màgg léegi grand nga doo si gis sax xool nit, te ba nga nekkee xale yaa gënoon sax yaa ngi fàttali ba ngay taal sa kër sama kër gi waaw. Mais day wax la damay dinaa kii ni mag la quoi, mais day jeexal sama xol, mais du ma ko ma wax, damay sëgg rek reetaan jàll wallaay azim, parce que moom ba léegi loolu la jàpp te li mu jàpp loolu amul wallaay. Daf may metti wallaay, su ma waxee du caaxaan de, daf may metti trop, mais damay muñ yooyu. Mais tamit mu nekk paa bu baaxoon su ma rombee daf may conseillé xam nga naa ma nii ngay def nii xam nga man moom wax fa dëgg Yàlla loolu waaw loolu daf may xam nga ni loo deful ñu xam nga te ba si ay doom yi sax loolu la jàpp, mais nag samay xarit lan, mais man moom man boo déggee man su ma nekkee bu ma su ma gisee sax naam ba nga nekkee xel da ngaa yokk daf may jaaxal, man du ma sax siggi xool nit wallaay azim. Non man sax xam naa loolu yëfu xale la woon quoi, des fois dañuy fàtte yëfu xale.
Bébé Bismi ak sëriñ si mos nga ci am jafe-jafe? Sëriñ mos na la nax wala sëriñ trahir la wala nga fay ko lam la waxoon def ko?
Waaw, man moom wax fa dëgg Yàlla mos naa wax ak sëriñ ni nga temps su ma daanee temps di nga am temps di nga kontaan yooyu noonu xam nga, mais waxuma ko prix ba, mais mu ko daanee man ko mun ma ni demal combat mën naa la ko assuré taxaw waat, ma ne ko ah yaa ko wax, mun ma da may jox temps, man ko du ma la jox dara, bu ma daanee daal di nga kontaan. Ma daan nga yëkkati jox ko 100 000 francs, mun ma du ma jël 100 000 francs, ma wax mun ma du jël 100, man ko demal Yàlla baax na, mu jël xaalis dem toog suñu kër. Après nag si la ma woowee téléphone ni ma indil ma xaalis ba indil ko xaalis bi, ma di nga gëj a daan mbër, te boobu bi mu ko waxee teg naa si trois mbër daan.
Ah, mu ne di nga gëj a daan mbër.
Waaw, ma ne ko boo lee Yàlla tawal bu let, loolu moom maa ko wax, du mën na bëtu.
Tawal bu leen ñi xiif lekk.
Man ko boo lee Yàlla tawal bu let ñu xiif lekk, te moom fi mu mujjee moom ñaanalu ma ko Yàlla sax, mais xam nga am na ñoo xam ne kenn du leen dëkk. Waaw, am na ñoo xam ne kenn du leen dëkk. Man dama nekk nit ka man billaay walaay lu ma waay yéene da koy dal, du ma dal.
Waxu la prix, waxoo ko prix, danga ne ko rek di nga kontaan.
Waaw.
Moom mu accepté loolu.
Waaw, léegi ki daan na nga jox ko, mu daan na nga jox ko 100 000 francs, war na kontaan, waratul wax dara yee.
Tey booy conseil sa nawle yi nga xamante ne takkandoo ngeen ñu tëj, ndaxte Olof Njaay nee na nag lu duuf ci nag bi xaju ci cin bi, te dañ koy dog ba beneen. Ah, tey jii nii booy conseil sa nawle boobu lan nga leen di wax?
Man li may wax mooy ñu bañ diggalanteeg benn sëriñ ñuy ñaan làmb. Ji nga nit ku tooñ, ah ku tooñ Yàlla du la faral. Ji nga nit booy wax da ngay wax loo mën, def loo mën. Man ak ku mënti doon ngembal Balla Gaye ak Modou Lo nga leen man leen yaa leen di ngembal, boo leen ngembee du daanu.
Nga ni ma jox ma temps, dama la mënuma ko. Même bu ma ko mënee sax, dama la mënuma ko, dama naa la wax ne carrément ñaanal ma su ma amee lii def ko. Wala nga ni ma carrément nga wax ma lii, man la xam woo sama benn nit bu ko mënee gérer, yéen ñaar ngeen gérer ko, waaye man du ma ko digaale. Parce que man gëwuma loolu quoi. Nit ki ndax li ngay lekk dafa war a lew. Te booy digale sa watu sa moroom nawle, comme affaire yi dafay xaw a xajam, nga nekk si milieu woon dafa xaw a danger, xam nga. Loo si digaale nit rek na doon lu leer. Ba ëllëg lu mu jéem si yow, xam nga, boobu Yàlla mooy àtte quoi. Waaw. Te tamit di maytu àq dafa garaaw. Na mbëri di maytu àq. Te mbër tamit, xam nga, war na moytu lu bari si àddina.
Dafa am benn kàddu bu la ñëpp bàkkee. Xaw ma di ko jot wala doo ko jot, mooy ay workat lañ. Comprendre ma nag lan moo tax nit yi dinañ ko wax. Te yow mos nga dund ak mbër genre jëf yooyu, ay diw day woor, wala yow mos nga dégg ñu ne bi bis bi day woor, wala ñi koy def, lan nga leen wax?
Man boo gisee, man awma xaritu mbër, awma xaritu maa mbokk, sikk naa ñëpp jàmm quoi, maanaam sikk naa ñëpp jàmm, maanaam non, ñëpp ñëpp jàmm, maanaam même boog maa mbokk aw ma mbër xam damay dem leen moom di dikkal ne, parce que mbër, affaire mbër dafa ñaaw ñor. Man damay jàpp ni ñii, xam nga, man bëgguma daal lépp lu ñuy laax doomu aadama ñu boole ma si côté yooyu quoi, ñu naan mbër day def lii ak lii. Non, non, man bëgguma loolu. Man lépp daal li may def day naturel. Naa la yéene jàmm lu mat sëkk, di la ñaanal jàmm. Boo amee bis nag ma taxaw si ba mat sëkk ba sa bis jàll yee. Mais comme quand ma lay fréquenté di dem sa kër di dem, non, dama ragal loolu. Man moom wax dëgg Yàlla, ba léegi ñi ma doon àndal lay àndal. Mi ngi nii, kii si la bokk, ñi ma doon àndal démb. Mais parce que man loolu pour man nit ki tamit, xam nga, am na loo xam bu la dabee nga beew. Nit am na ñoo xam loolu xam si jikko nit lay doon. Daa am ñoo xam dañoo gaaw a beew, xam nga. Am na ñoo xamante doon ñu dara, xam nga, Yàlla xëy benn jour Yàlla tàccu leen, ñu jàpp ne yegg nañ fa xamante te fekk yeggunu. Loolooy waral loolu. Daa am ñoo xam dañuy gis succès, te succès ku koy gis rek da ngay gaaw a war. Nit moom doo gis succès ak loo mënti. Man soo ma fekkee maa xale ñooy nekk fii laay nekk si koñ bi, ñoo diwuma dara, xëccuwuma dara. Boo ma gisee su ma taxul ngemu dooni kii mbër la.
Lépp ci fin bi bëri nga fekk ku ne daan nga ku ne, ku ne daan na la, mais la moo tax bi la Ada Fass daanee nga dem këram?
Non, Ada Fass jeex na, bokkul ak Yàlla di ko tëggaat. Parce que man mbër yoo xam dama leen daan.
Loolu day continuer.
Waaw, dama lay wax, mbër yoo xam dama leen daan, man dama leen seeti, mbër yi ma daan ma seeti leen. Tam am télé ñu ngi may dégg, mbër yi ma daan yëpp ñoo xam ñoo ma daan seeti naa leen.
C'est pas la première fois nga
Voilà, parce que man dama jàpp bu jeexee jeex na, xam nga, ndax àddina moom lépp lu dul jàmm, jàmm sa gën. Voilà, ma Ada Fass def na lu ne, mais xam nga, amaana làmba ji man am na loo xam ne def naa ko te loolu amaana est-ce que Yàlla dina ma ko baal? Moom amaana am na loo xam ne def na ma, est-ce que Yàlla dina ko baal?
Ada Fass, Tapha Mbeur.
Waaw, loolu moom man xam nga ragal fee day xañ a wërsëg. Du koy soo li ma daan ak yooyu. Tapha Mbeur laay ñaanal ndam. Ada Fass wanu ma dara lu ba làmba jeexee dafa rafet. Ñëw na fii seet si ma, ñawal ma yëre bu rafet jox ma, xam nga. Kooku xam nga ko jàmm moo xaj seen diggante, mais dafa fekk la xamante ni gën a jege gën a yey. Su ma man damay ñaanal Tapha Mbeur, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dalaa daan si sa manin. Si sa manin la daan. Est-ce que du daan Tapha ci manin, si manin?
Non, man daal li may mënti wax mooy Tapha Mbeur na fonk làmba ji si côté yëpp. Man loolu laa koy conseillé, te boo ko gisee loolu laa koy conseillé. Te suñu àndee tamit di entraînement tamit, lépp lu ma mën si làmba ji si ànd wàllu entraînement naa ko taxawee. Parce que nit ku nekk lim la defal, lim la teraanga bi mu la lebal la nga ko mën a fay. Kon non, teraanga bi nga lebal nga mën a fay. Di wax Parcelle, di ñaanal Papa Sow, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mbëru Parcelle yëpp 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 yëpp. Di wax Papa Sow gannaaw bu baax la, ñun ñëpp mooy sunu mag si Parcelle. Ñu ne ñoom Modou Lo, ñun ñëpp moo nu mag, moo nu jiite, mooy sunu mag. Ñoom Garga Mbossé, ñun ñëpp mooy sunu grand frère si làmb, xam nga.
Dina yomb diggante Papa Sow ak Siteu.
Yàlla na Yàlla may Papa Sow ndam lu kawe njortam. Man du ma tim.
Lii daan Siteu mu ngi si Papa Sow.
Lu ko raw, man du ma mbër boo xamante ni dan naa la ne nga di bañ ko la. Non, non, da nga la féete day xañ a wërsëg. Nit ku nekk ki nga dëkkal da nga ko war a ñaanal, moo xam ne fii laa far. Man si Papa Sow laa far, du ma ragal si dara. Papa Sow si laa far, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw.
Eeroo loolu yow.
Man may gën a ceece mbere naa am lu may sóoraale wala dara. Man alam lébu laa, man du ma xam ma la laay bañ, naa féq rek laay bañ. Man bëgguma naa féq.
Trahir mafia.
Waaw, wala traay wala di siñ bët nit ki bët bii tal fekk boobu li ngay woote nekkul si moom, nekkul si yow. Mieux vaut ma téye sama bopp, kul sama kul, jàpp sama ñaambur. Yee.
Maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la ñaanal jàmm.
Oui, maa ngi la koy delloo bu baax a baax, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di ñaanal sama papa Mbaykan, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla yokk teraangam ak man-manam. Sama papa Mbay Thiaw transfert, Yàlla na ko Yàlla jàppale, doole dolli teraangam ak man-manam. Sama yaay Anta Aan, Yàlla na ko Yàlla jàppale si côté yëpp. Ak sama papa Mbay Samba États-Unis, gis naa taxawaay bi mu def si man yëpp ak effort yi mu def yëpp pour ma dikk foofu, xam nga, mais Yàlla da ko dogalagul, mais bis bu ko Yàlla dogalee, incha Allah rabbi dinañ ñëw, incha Allah.
Merci beaucoup. Nee naa leen nii laa koy defee saa su ne.
Seet si ndaanaan champion muy Bébé Bismi, yéen a ko dégg. Nee na mbapat bu ne toj na ko ba tax lu ñu fa tegoon moom moo ko moom. Ma koy gën a jaajëfal, di ko ñaanal jàmm, ndax nag mënoon naa ko woo moom it mu ne ma carrément aw ma jot, te kon it keneen laay dem woo. Mbaam gàtt da si jur gi la bokk. Nee naa leen mbër yi ndaw yi ñooy dooni champion ëllëg, te ñii ñooy dooni roi des arènes ëllëg. Ñii nii tey suba ci ñoom la ñuy topp, kon dañ koy teel a rafetal, di leen woo ci lu ñu nekk, di leen fekk si, di waxtaan ak ñoom, ndax ëllëg buñ doonee dara mu gën a yomb ci ñoom. Kullu ki nga xamante ne rek yaa ngi présenté, ngeen bàyyi loolu xel bu baax a baax. Di jaajëfal Thiam Demba ak Bokar Kader, sama jinne caméraman, ñaari jinne caméraman yi tey ñoo ma sekk. Maa leen di ñaanal jàmm, yàlla na Yàlla wéral seen cër, rawatina diaspora bi. Maa ngi leen di béggee, di leen jaajëfal. Kuy képp kuy bawol bawol nag, pël bu rafet mu ngi lay ñaanal jàmm, kenn du ñoom ci man. Waa Kaolack gi, Saalum Saalum yi, rawatina sama dëkk, dëkk Maam Baye Niass. Yàlla na jàmm yàgg fu ne. Feebar bi yàlla na ko fi Yàlla jëlee ba combat yi ñëwaat, activités yi ñëwaat. Tamit nit ñi sonn nañ ci confinement bi, dafa war a jeex. Ah Thiam, dafa war a jeex. Ah waaye corona demal waaye.